Ak ñett ñu ngi ci njeextalu at mi, ñu ngi bàyyi xel di ndokkele mbépp fu ñu waay mën a nekk di seetaan. Nuyu staff ak management bu kër gi, jaajëfal ñëpp ñuy topp jotaay ji ci lépp lu gën a fës ci sunuy kaddu. Tey dinañ am ponk yu am solo lu ñuy waxtaanee ci réew mi ak tolluwaayam. Sunu gan ci biir kër gi, Modou K Ceesay, di chief of staff bu nguuru président Adama Barrow. Waaye ci loolu xam ngeen sunu ay panélistes comme niñ ci ànd ak ñoom, Honorable Ablaye Cham bu National People's Party, Nyawur Komma bu United Democratic Party. Ñoom ñoo nekk sunu ay panélistes tey ci jotaay ji, ñu na ma waxtaane réew mi ak tolluwaayam. Waaye lu dul loolu, xam ngeen ne réew mi ñu ngi sëngeem tey ñàkk ñetti ndaw yu nga xam ne ñëpp dañ doon liggéeyal réew mi ci wàllu takk der, ci li nga xam ne mooy Gambia Police Force ak Gambia Armed Forces, ci ñu nga xam ne tey ji ñàkk nañ seen bakken, ku nga xam ne moom moo nekk Madi Senghor di ak ku nga xam ne mooy Gorgui Mbuub ak Ndey Bi Mbay. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaale seen njaboot, di ko jaale nguuru président Adama Barrow, di ko jaale Chief of Defence Staff, di ko jaale IG ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Navy bi ñëpp, ndax tiis la yu nga xam ne réew mi tey ñu ngi koy dund. Kon faaw ñu jaale leen ci li nga xam ne mooy tiis bi nga xam ne ñu ngi koy dund. Lu dul loolu, dañuy bàyyi rek suñ jes ci biir kër gi mu nuyoo. Honorable Modou K Ceesay, di Chief of Staff bu nguuru président Adama Barrow. Honorable, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo ak ñu nuy seetaan. This is the second time ñu war la am ci jotaayu sunu réew. Tey ñu war a waxtaane réew mi ak tolluwaayam.
Maam ji bi, jërëjëf, di kontaan ak rafetlu invitation bi, di wax ne xaalo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñetti doomi réew yooyu ñu nga xam ne saaf nañ seen réew, te tey Yàlla moom leen, ñu war a noppaleku si seen liggéey. Ñu ngi leen a jaale ñoom ñëpp. Xam naa war nga maa jaale parce que kenn ci ñu nga tudd ñooñu muy ndey si suma roon la doon liggéey.
Ndeysaan, waaw.
Ñoom ñoo nekkoon si suñ clinique bi State House, waaw. Ñu ngay jaale ñëpp, di jaale famille bi yëpp, di jaale seen njaboot, di jaale suñu bopp, di jaale képp koo xam ne rek mu ngay eewoo si réew mi ak biti, si bitim réew.
Macha Allah.
Di wax ne kontaan naa bu baax pour seq jotaay ak yéen. Di nuyu suma naataango yi nekk fi ñoom ñëpp.
Macha Allah.
Di rafetlu teewaay bi, ma xam ne waxtaan bi xëñ na war naa ne daal.
Jërëjëf, incha Allah. Honorable Nyawur Komma, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo. Namoon nanu la si jotaay sunu réew, as usual, comme niñ ci ànd ak yow, ñi bàyyi la rek nga nuyoo ñu nuy déglu ak ñu nuy seetaan ci tënk, ci yaatal, ñu dugg ci waxtaan bi.
Jërëjëf maam Jibi, comme ni nga ko waxee, maa ngi jaajëfal management and staff of Eye Africa TV, especially cameraman yi ak technicien yu nekk si gannaaw programme bi. Di jaajëfal suñu gan bi mooy Chief of Staff, Office of the President, ak honorable bi fi toog di Mr Cham of the NPP. Comme niñ ko dee defee rek, affaire yi réew mi la, divergent views lañ dee am ak different opinions. Waaye soo ko seetee, everything is geared towards nation building. So loolu tax ñu ñëw fi tey, comme niñ ko dee waxee saa yu nekk, dëkk bi dañ ko pencoo, duñ ko paccoo. Foog ñu waxtaan si loo xam ne dafa war a tegu ci yoon, ñu teg ko ci yoon. Maa ngi jaajëfal ñuy seetaan programme bi.
Thank you.
Home and diaspora ñëpp, maa ngi leen a jaajëfal. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Honorable Ablaye Cham, maa ngi lay nuyu, noo def, naka yitte yi?
Waaw, jërëjëf maam Jibi, maa ngi laa fay, di am kontaan beneen yoon ñëwaat fii si Eye Africa TV, comme niñ ko dee defee every Wednesday pour waxtaanu tolluwaay réew bi. Lu ma njëkk a def mooy wax xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Aji daw yi, ñu ngi leen di ñaanal, yal na leen Yàlla yërëm, Yàlla xaare leen arjana, Yàlla sedda suuf si seen kaw. Wax dëgg Yàlla, tey métit la réew bi xëy démb ak tey. Waaye nag ñu ne kullu nafsin zaiqatul mawt, ba kenn bu mus dunda rek di nga mus dee. Kon lu munta ñàkk la, waaye ñu ngi ko jaale mboolem seen ay mbokka, di ñaan Yàlla rek mu ate leen si yërmandeem. Ñu ngi nuyu ñu ma bokkal plateforme bi yëpp, di nuyu Ñaawur, di nuyu Honorable Ceesay, Chief of Staff, di nuyu ki nga xam ne mooy suñ party leader and Secretary General, di His Excellency the President of the Republic, President Adama Barrow, di nuyu jarbaatam, di suma xarit, di suma kilifa, di Honorable Amadou Sané, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi si National People's Party, di leen santa, di leen gërëm, di rafetlu seen taxawaay. Jamono bi nga xam ne président bi mu ngi woon si too, gis nañ taxawaay bi naka la demee. Nit ñi génn nañ, parti supporters yi ñëw nañ, wane nañ seen kontante ak seen buga buga si président bi. Kon ñun ñi nga xam ne tey ñoo fi Teewal NPP. Ñu ngi wax jërëjëf réewi Gambia si welcome bi nga xam ne président bi am na ko depuis mu start bi ba bés bu mu jeexee. Xam naa ne su kanamee dinañ gën a xóot si waxtaan bi. Jërëjëf.
Jërëjëf. Ñuy jaajëfal ko bu baax a baax, Honorable Ablaye Cham, comme ni nga ko déggee ci kàddu rek, ñuy bàyyi ko nga xam ne moom moo nekk Mr Jeng tamit mu nuyoo rek ci tënk, ñuy dugg ci waxtaan bi ci yaatal ci ni mu gën a gaawee rek ci li nga xam ne moom la ñu war a waxtaane. Wax nañ ne time baa ngi dem, waaye lu munta ñàkk la. Acca, Mr Jeng, ñi bàyyi la nga nuyoo rek ak ñi ñuy seetaan ak ñu ñuy teewlu ci jotaay ji tey, ñu ne ma waxtaane réew mi ak tolluwaayam as the security adviser of li nga xam ne moom moo nekk the government of the Gambia.
Maa ngi jiiteel nuyoo ci turi président bi, His Excellency Adama Barrow and Commander in Chief, di rafetlu jotaay bi, di wane ne rek ñu ngi ci liggéey. Liggéey moo ñu tax ñu jóg. Te ñun suñu liggéey yëpp su lim jublu rek mooy kaaraange réew mi. Lu mun a jox afiya ñi dëkk ci biir réew mi fii, ñu mun a jóg doxi seen soxla, jàppale tam pour liggéey réew mi. Ñu ngi rafetlu suñ teewaay fii.
Jërëjëf. Ci yow laa koy commencé as the security adviser, ndax jamono bi bu ñuy waxtaanee yëfi security bi réew mi, dañ koy tënk ci wàllu opération bi nga xam ne réew mi ñëpp ñu ngi koy waxtaanee. Monsieur Jeng, boo ñu doon wax seen saytu ci waajtaayu opération bi, yan xayma ngeen ci def balaa ngeen ko door, bi ngeen ko dooree ak léegi, lan mooy jàngat ak gis-gis yi nga xam ne amoon ngeen ko, mu bokkoon ci objectif yi nga xam ne moo taxoon a jóg opération bi? Ndax coow li bari na si ba soo bàyyi xel Brikama Area Council, gis nañ li fa am ba am councilor yu nga xam ne naka chairman bi demoon na benn sax day yóbbu li nga xam ne mooy nguur gi ci yoon because of li ngeen def ci li nga xam ne mooy Brikama marché bi, da ngeen ko tas wala daane lu nga xam ne bokkutoon sax ci li ngeen digge woon ci opération bi ne da ngeen koy def. As the security adviser, opération bi jógee ci sa li nga xam ne mooy kilifteef, lan nga ñu mën a wax ci bu mu dooree ba tey, nattuwaay bi, tolluwaay bi, waajtaay bi ak jàngat ba gis-gis bi?
Jërëjëf si laajte boobu. Opération bi nekkul luñ jóg rek def benn fan. Dañ def assessment, gis ne yoon wi ni mu tëddee tëddeewut ci yoon. Ndik liñ gis mooy fu neex rek waaye samp place wala def table wala defar garage di liggéey. Biñ toogee ñun ñëpp security service yi dañ waxtaan, waaye biñ waxtaanee it emaluñ waxtaan bi foofu. Ñu understand ne dañu am li ñoo ooyee i naataange stakeholders. Stakeholders yooyu bokk na ci council yi seen boppa, muy Banjul, muy West Coast, Kanifing Municipality. Ñoom ñëpp dañ leen oote meeting, boole si physical planning. Waaye physical planning, xam nga Ministry of Local Government ñoo leen jiite.
Ci seen ron lañ nekk.
Seen ron lañ nekk. Ñoom ñëpp dañ ñëw. Am nañ daal lu toll ci juróom-benni meeting pour waajal liggéey bi. Biñ d'accordé, li ñu wax mooy dafa am lu ñoo ooyee 40 meter road corridor. Lu nekk ci yoon bi foofu rek ànduta sarta, dafa war a génn.
Lépp lu bokk ci 40 meter corridor yi ci kaw yoon dafa war a génn.
ci kaw yoon bi Dafa war a génn. Luwaa mayewu ko pour nit samp fa wala def fa dara lu moo liggéeyee oo lu moo jaayee. Ba pare dafa amoon gëstu bu ñu defoon tam, gis ne nag yi dañ bari woon. Nag yi nekk di wër ci biir dëkk bi, muy cause accident, difficulty. So yii nag bañ waxtaanee ba pare, dañ ne dañ ci war a jóg. Ñu am si nag ndigtal, parce que liggéey bi ñoo def it ñun dafa am ku ñu jiite, dañu am kilifa. Bi ñu waxtaanee moom mu rafetlu suñ xalaat ne liñ war a def nii ànd na ci ñu dem, muy His Excellency the President. Waaye dooruñu, dañ joxe li ñoo ooyee notice, press release, parce que bi ñoo def loolu mu ngi doon war a jegeñ ci weeri koor bi ak Tobaski. Joxe nañ 3 months notice ne ku am place o ku nekk ci within this 40 meter corridor bi, ñu ngi laa jox bataaxel ne defal matuwaay pour nga génnee ko.
Parce que su 3 weer yi passé, duñ tàggooti kenn, dinañ jóg def liggéey bi ñoo def nii.
Press release boobu wala notification boobu ngeen joxoon nit ñi, ñu bari tamit ne information bi dafa desoon reach out to the public in a sense of ne press release ngeen bindoon initially ci njëlbeen bi, te ñu bari dañ amoon xalaat ne before 2021 presidential election startoon ngeen ko, waaye dem ba before election ngeen stop ko. Nit ñi ne non, government bi political yi moo taxoon ni bàyyi, xëj na bi itam waxaat nañ waaye duñ ko jëfee.
Waaw, waaye nag emuñ si press release rek. Xam nga maa ngi laa wax ne dañu am stakeholder yu bari. Stakeholder yooyu, bu ci mel ni NRA, bu ci mel ni Minister of Information, dem nañ ci télé yi, si through forum yi police yi, community policing bi, NRA, police task force bi ñu def yépp, dem nañ ci TV yi wax si. Soo emuñ ci press release de, boole nañ ci tam TV sensitization ne diir bi su jotee waxtu bi dinañ ci door liggéey bi. Liggéey bi nag ñaari yëpp moo ko fànn.
Muy lan ak lan?
Li ñoo ooyee security ak safety moo lal lii yëpp. And loolu yëpp pour kaaraange nit ñi nga xam ne ñu ngi jëfoo yoon bi. Ñiy jëfoo yoon bi nag dafa bari. Yow mi amee sa oto di dawal, ki amee bicycle am di dawal, ki amee motocycle am di dawal, ngente sax ki amee sareetam di dawal wala fas, ak kii dox ak tànkaam, pedestrian, di romba, luñ bokka la ñun ñëpp. So yii nekkoon nag ci yoon bi fii, li ñoo ooyee safety hazard la woon.
Ok, in that context of that safety nga wax, Olof daf ko njëriñ ca la nga fekkee. Bu fekkee da ngeen bëgg lu aar nit ñi, te ñu bëri liñ jàpp rek mooy tey lii xañ na ñu bëri liggéey tey. Ndax bu mu starté KMC first one week bi, engage naa fii di market manager of KM, mu ma woon ne rek ñoom KMC as council loosoon nañ daanaka lu jëm ci around $300,000 plus ci revenue because of ñi nga xam ne foofu lañ doon amee xaalis, ñu bëri génne nañ seen place yi. Tey boo demee, wax nga ko léegi fii, tey yu bëri tey ñu ngi ut fuñ liggéey, amuñ ko. Ba liñ mujjee gis Brikama situation bi nga xam ne demoon na ba council through the leadership of chairman Yankuba wax ne moom dina yóbbu court nguur gi ak task force bi ci li nga xam ne def nañ ko ci Brikama ci marché bi, ndax loolu bokkutoon ci li ngeen wax. Da ngeen ne woon rek kaw yoon yi ngeen di génne, waaye ngeen dem ba mujj yegg ci marché yi, ci palaasu liggéeykaay nit ñi.
Jalgati yoon mayut nit di ci jëriñoo. Council yi nga wax nii, wax naa la ne toog nañoo ñoom ñëpp ñu waxtaan. Te bi ñoo waxtaanee ñoom ñëpp, dañ leen won ne leen ne am na liggéey yu nga xam ne def nañ ko, am na nit ñuy bàyyi ñuy jaay, ñuy collecte si ñoom, anam bi moo demee luwaa nanguwu ko.
Mooy li illegal vendors.
Mooy illegal vendors yi.
Ok.
Dem nañ ba sax ne ñoom seen boppa council bi am na ñoo xam ne wax nañ ne am na ñoo xam ne ñu ngi jaay foofu oo am fa i bitik. Ñoom nekkul ne ñoom ñoo leen jox permit. Dañ dee am xale yu nekk ci council yi di liggéey, ñoo dee joxe permit yooyu di jël xaalis. Soo yëpp awut si yoon. Waaye daal li ma explain yëpp rek mooy ñun liñ jóg pour aar réew mi la, aar nit ñi moo tax ñu jóg. Bu fekkee ne council daf si doon amee xaalis te awut yoon, luwaa mayewut loolu. Lenn nag moom dañ koo refarité mbir.
Mooy lan?
Gambia fi mu nekk nii démocratie dafa sax. Ku foog rek ne mu boole ci council yi, mu boole ci nit, ku foog rek ne liggéey bi ñoo def nii Àndut ak yoon, ah, may nañ la nga dem si court bi.
àndut ak yoon.
Waaw.
Ok.
Boobu moom.
Yéen am ragalu leen ci dara?
Ragaluñ si loolu dara, dara, dara.
Ok, chief.
Ragaluñ si loolu
Ci yow laay ñëw as chief of staff of the office of the president, bokk ci nguuru président Adama Barrow. Opération bi buñ ci door, coow li bari na, ñu bëri ngi wax ne nguur gi daanaka seen sas bokkoon na ci dig ndaw yi xëy. Tey ñu bëri am na ndaw yu dem sax benn Lii daanaka dina leen jural sax ñu dem def naka su dul noonu, because ñoom liñ yaakaaroon tey ñàkk nañ ko, te nguur gi ñoo indi xalaat bu mel nii. Assessment bi nga xam ne tey docteur Jeng mu ngi koy wax léegi, ndax nguuru président Adama Barrow, as yow mi nga xam ne yow yaa nekk di chief of staff, xalaatoon ngeen seen sóoraale ñi nga xam ne nekkuñ di liggéey ci biit li nga xam ne moo nekk nguur, wala seen loxo jotu seen gannaaw, taaba taaba lañ yaakaaroon, waaye tey ñoom ñëpp ñu ngi toog seen kër yi because of operation bi moo leen victimize?
Waaw, lu ma wax rek, maam ji bi, mooy gannaaw bu ma rafetoo kàddu National Security Adviser, moom junj na la operation planning bi si war yëpp, fu mu tàmbalee ak ba fu mu em ak nu mooy doxee. Mu nekk xalaat boo xam ne président Adama Barrow décision yi boppam la. Te décision bi su nekkoon daf ko jël xëj na si politique rek, du demee nii. Waaye daf ko jël gannaaw bu mu saytoo ak segg xalaati security chief si, xalaati technocrates yu nekk si mbiri yoon yi, xalaati stakeholders yu mu la tuddal ñun ñëpp, nga xam ne nag léegi dafa méngale mbiri security, dafa méngale mbiri koom-koom, dafa méngale mbiri politique. Mu nekk décision boo xam ne boo koy jël, nekku ne da nga koo jël rek sa coobare bopp, waaye da ngaa seet la gën nga wéyee ko.
Ay ñu bari ñu ne lii saafara su jur jàngoro la ci askan wi.
Waaw, ñooñu si seen xalaat, waaye nag maam ji bi, seetal tamit loraange gu si nekkoon.
Démb.
Démb. Nga xam ne nit ñi dañooy toog si yoon bi. Am na borom marché yu borom marché wala borom bitik yoo xam ne duñ daan mun a am accès suñu amee marchandise pour wàcce seen bagage si seen bitik. Dañ koy wàcce fu sëri, di fay paas bu bari pour yóbbu ko si bitik boobu noonu, pour just ebbi bagage wala eb bagage.
Yaa Coastal Road exemple la si woon.
Coastal Road exemple la si woon. Di nga daan jël yoon, nga am si waxtu wala 2 waxtu si place boo xam ne 5 minutes la la war a jël. Loolu tamit si lori économie si la bokk. Nit ñi, comme nu mu la ko waxee nii, council man fooguma ne sax suñ organisé suñ boppa, lu ñu war a am si marché yi, si xaalis bu ñoo ñàkk nii tey lu ndaw la rek. Suñ organisé marché yi, place yi ñu war a fu ñu war a fu place war a nekk mu nekk fa, lu ñoo am si marché yi mooy ëppa loo xam ne moom ñu ngi ko fa amee léegi, parce que léegi fu neex waaye toog sa bopp toog la. Organise suñ ko, plan nuñ ko.
Waaw, waaye council ñoom li ñu wax, ñoom jàppewuñ kenn illegal vendors. Xanaa yéen nguur ak security council ak operation bi ñoo wane li nga xam ne mooy illegal vendors, waaye ñoom Local Government Act bi li mu leen wax mooy képp ku nga xam ne yaa ngi jaay ci municipal council bi, boo génnee sa kër rek, ñoom am nañ right pour collect revenue ci yow, te loolu moo leen doon jox koom-koom.
Waaw, waaye kenn terewul council ñu collect revenue. Council yaa ngi continuer di collect revenue.
Of course.
Léegi the numbers that you are even quoting, pour man dama koo dàqalu, parce que in the sense ne su nekkee ne in less than 2 weeks, xaw ma ban jamono nga doon wax ak manager boobu noonu, waaye xam naa time boobu noonu bu opération bi starté rek la. Su nekkee in a week wala 2 weeks ñu ngi collect 320,000 dalasis.
Waaw, because moom
then on the on léegi loolu moom lu neex a cerne la. Nañ dem into council's revenue records.
Waaw, because lu manager bi waxoon den mooy early week si operation bi in KM, first one week bi, ñoom every week den dañ doon collect mu ne around 900 and something thousand, waaye first week bi operation bi doore bi KM, ñoom ñu ngi receive around 600,000 plus, ñu lost around 300,000 plus.
Waaye council revenue, council annual revenue, maam ji, da nga ko waroon a laaj.
Waaw.
Su nekkee ne dañ dee collect 900,000 a week.
Per week, yeah.
In 4 weeks, loolu ñaata la?
Is a lot of money.
In 12 months, loolu ñaata la? Ñun loolu gisuñ council di ko council returns from the records that we review. Waaye loolu sax benn boor la, ma tegee ko benn boor. Si mu jubluwaat si sa kàddu. Nguur gi, small and micro businesses, caaxaane wuñ ko. Dañ ko def policy ba pare. Dégg nga yow, dégg nga policy government ne pour xëyi ndaw yi, nguur gi in the next 5 years seen mébét mooy pour ñu create employment up to 150,000.
Waaye youth si yëpp ak ñi nekkoon ci li nga xam ne moo nekk local, li nga xam ne mooy market bi, dañ ne ñoom loolu sax daanaka seen yaakaar daf si tas si liñ gis nii.
Ndax ay xale jigéen yi nga xam ne xëj na defaroon nañ benn box di fa jaay ebe wala di fa jaay, nu mu tudduti, kaba, ñoo ñëpp tey seen place yi buddi nañ leen, ñoom seen yaakaar tasati na.
Mam ji, place yooyu ñu buddi, nguur gi toogul rek ne dañoo déplacé ñii ba pare taxaw frankulaay seen loxo. Buñ leen fa ekkatee tamit taxut ñii National Security Council jox nañ leen digal ne fépp foo xam ne marché place mu ngi fa, nañ seet ñu prioritize jigéen ñi ak ndaw ñi, ñu placé leen fa. Fekk foo xam ne marché boo xam ne la tey nekkul di dox, fu mel ni Sukuta, fu mel ni Phase One, Kanifing, ut leen place yoo xam ne dinañ liggéey ak yeneen partners pour ñu transfer and relocate those businesses there. Lu ma wax mooy ne décision su mel nii dëgg la, métti na, waaye nit ñi si kanam tuuti dañ xam ne moom moo gën si askan bi te njëriñu réew mi la tamit. Parce que léegi nii maam ji bi duñ mun a suñ dëkkuwaay ak nu yëfi mel nii, gan gu fi ñëw wala keneen ku fi ñëw da ngaa foog ne ñun santi town lañ nekk, place boo xam ne organise ut, moto yi mun cap ci mboxloo mu ngi bari, moto yi amuñ fuñ jaar, nit ñi amuñ sécurité.
Waaw, loolu ñëpp li ñu wax mooy loolu failure government la tam, because soo gisee tey réew mi is not planned. Understand? Engage naa fii di director of physical planning, wax naa ko tey réew mi da ngay topp yoon chief ba ci biir kër jàmbur, yoon rek ngay topp de ba nga dugg biir kër jàmbur.
Du ma la wéedi ne xëy na niñ ko waroon a plané amu ko, waaye nag kon tam buñ jógee pour fësal loolu, kon ñëpp ko war a gën a rafetlu. Suñ d'accord ne xëy na planning lu baax la, léegi nii ñàkk a planning jural lu ñu jural. Léegi nguur gi taxaw ne léegi nañ jéem a correct. Waxuma ne nguur gi luñ def yëpp baax na, waaye at least buñ jógee pour def lu baax kañ, kon ñëpp a si war a jàpp, ñëpp a si mun a, ñëpp a ko war a saluer.
Na ba pare boo ko bëgg jumbanti foog nga damm, foog nga toj.
Exactly, loolu moom mënta ñàkk. Liggéey ak yàq moo ànd, waaye nag yàq boo xam ne dafa jurali ëllëg njëriñi askan bi ak réew mi, loolu tamit kenn waru ko mën a tere kenn.
Ok, benn laaj bi lay doon, wax naa ko léegi, laaj naa ko security adviser bi, seen diggante ak local council, surtout ma la Brikama ci opération bi dem na ba chairman bi mu ne dina yóbbu li nga xam ne mooy nguur gi ci mbaxana fi mu doonee benn, ndax li fësoon ci li nga xam ne mooy Gambia Police Force seen press release bi mooy ne yoon yi la ñuy génnee, waaye opération bi dem ba dugg biir marché di fa génnee yoon ne foofu yoon la.
Waaw, waaye yoon yi emul si kaw yoon yi rek. Just to leeral benn si lu sa National Security Adviser bi waxoon, xam nga mu la wax this 40 corridor, 40 corridor bi highway la. Then am nga tamit lu ñoo urban route, boobu daf laa jox two single lane dem ak ñëw, mu war laa jox ak service lane si mu war laa jox 14 kilo, 14 meters yaatuwaayam. Waaye boobu noonu tamit su nekkee dafa war a nekk double lane, da ngaa am 14 plus 14, loolu daf laa war a jox 28 wala 30 to 30 dual carriage. Boobu so dafa mel ni indi urban yoo dee xool dafa nekk 30, indi highways mu nekk 40. Soo demee si kaw gi xëy na mu jox la 20 wala 25. Te opération bi is nationwide. Place yi nga xam ne 14 corridor nga war a génne, nga génne 14 corridor. Place yi nga xam ne da nga war a génne 30 corridor, nga génne 30 corridor. Place yi nga xam ne 40 corridor la nga war koo génne. Marché yi tamit si yooyu la bokk. Marché yi moto ñoo faa dugg. Léegi nii lu mu nekk mu nekk marché, mayu la nag right nga dem taxaw baare yoon, comme lu xew bi Serekunda, nga xam ne dañ daan ne expired Johnson, baare yoon bi yëpp.
Di dem boori garas Bakaw.
Waaw, di jaayee si kaw yoon bi. Loolu la mel noonu tamit Brikama. Lu ma mooy ne balaa ngaa yóbbu nit court dafaa yàq lu waa ñun lu ñoo wax mooy ne.
Li kansulo benn ci ñoom wax Sirifo fii mooy ne foofu bunti marché ngeen ubbi ba pare tas bunti marché. Naka la bunti marché nekkee yoon?
Waaye ma wax la leen na mooy ne buñ seetee Brikama Area Council ak central government, tey seen investment Brikama market rek laa la bugg a jox de. Ñun central government lañ fa def si at yi, Brikama defu fa sa one quarter. Xanaa réer loolu la mbir ne bu yàggul lañ fa ibbi marché boo xam ne lu moo jar si ay millions yi millions yi, hundreds of millions la. Investment bu ñoo def si marché Brikama ak mébét bu Adama Barrow am si marché Brikama, Council bi sax xalaatuñ ko. Soo kuy defar naka la moo yàqee? Waaye lu ma bëgg a wax mooy ne fooguma ne council bi xëj na, fooguma ne xëj na mu nekk waxi politique, waaye mbiri development kenn waru ko politicize. Ñun council naka la moo suyee boppam? Moom si nguur gi la bokk. Local government, central government, bu local government di am, central government am. Authority Adama Barrow as a center dafa dépassé councils. Council mënut a yóbbu boppam court.
Ok, docteur, da nga am loo bëgg a leeral foofu?
Waaw, lu ma bëgg a leeral Brikama, parce que ñun council members yi dem nañ ba Brikama, weddi gis bokku ci.
Waaw, te sax fii lañ toog, yow, you were alleged, chief was alleged, because Sirifo lu mu wax mooy ñoom li leen gën a jaaxal bés bi opération boobu di am, chief dafa ñëw, yow nga ñëw, IG ñëw, yéen chief daanaka kilifay nguur gi, bi ngeen ñëwee lañ gis décision boobu mu doog a jëw.
Waaw.
Waaw.
Chief nekku fa woon. Waaye am na suma naataango yi nekk council yëpp dem nañ fa. Brikama market bi nga wax, jigéen yi foofu dafa am yoon bu waroon a, dafa am yoon dañ fa génnee woon yoon bu war a fulla ba demaat si beneen junction bi. Waaye jigéen ñi dañ dem ba lal foofu di ko jaayee, yoon bi fatu. Biñ ñëwee ñu waxtaan, gis nañ map bi ne foofu yoon la woon. Si jekki na taraang ya, dañ wax ak jigéen yi nga xam ne ñoo lal foofu, ne leen ne, ah, ñu ngi leen a laaye biir ne fi ngeen toog nii yoon la. Te liggéey bi ñoo def nii bokk na ci ne dinañ génnee yoon bi. Jarut si télévision laa nekk, du ma fen. Xam naa ne am na jigéen ñu nekk Brikama di ma dégg. Ñeena ci ñoom dañ jóg ne, ha, loolu de su amee dina baax. Ñun xam nañu si kaw yoon lañ toog. Last time bi market bi lakkee, fire service bi ñëwee mënuñoo am access. Ñoom seen boppa ñoo ñu ko waxal seen boppa. Soo demuñ def, demuñ Brikama market génnee fa yoon bu nekk bu fa nekkutoon. Yoon a fa nekkoon boo xam ne moto mun na faa daw ba fula ci beneen koñ bi. Waaye jigéen ñi dañ fa demoon lal, ñu seetaan leen, kenn aayewu leen. Waxtu ju liggéey nag jot pour ñu génnee yoon boobu, ñoom seen boppa ñu rafetlu ko.
Noonu la fa demee.
Ñoom noonu la fa toogoo. Te dafa am tam lu important loo xam ne dama bugg a tam ñu leeral ko.
Mooy lan?
His Excellency the President mi jiite réew mi, am na area bu ñu doon clear. Place am affect na, dañ ko daaneel. Police amoon nañ seen billboard sax yoo xam ne dañ nekkoon ci yoon bi, dañ leen daaneel.
Waaw, last time maa ngi dem Abuko police sax, police yi ñu ma kaa complain, ñu ne ma, ah, gars yi bu ñu ñëwee ñun tàgguwuñu sax, dañ ñëw rek daane suñ kanam bi yëpp, ah.
Ba pare Brikama boobu nga wax sax, waaw, police sang fa am joint venture ñoo ko, foog naa Africell la.
war nañ ñoo def loolu.
Dafa génn ci biti, dañ koo daaneel. Soo lii amul ku ma moo ndey ak ku amu am ndey ak ku ma amul ndey, amul xaajoo seen. Liñ fi wax rek la booy. 40 meter corridor bi, ku fa sa
alal laal.
Alal laal, ci yoon lañ ko teg. Ba pare am na tam li moo wax, xam nga loolu mooy primary road. Waaye secondary road si tam am na yenn certain areas yoo xam ne tam dinañ leen laal.
Waaw, waaye ñu bëri tam dañ ko wax, yéen ñaar yëpp laay wax. Li xew Brikama dañ ko gis Latrikunda te defu leen ko. Latrikunda tam boo demee fu taxi bundum bundum mi di taxaw, yoon boobu dafa génn daay rek ci main highway bi fële, te opération bi dañ ko romb, laaluñ ko. Ngeen dem Brikama def lu mel noonu. Te foofu was a road bu nga xam ne ñëpp xam nañ ne yoon boobu nit ñi dañ ko doon use.
Waaw.
Waaye Brikama and not Latrikunda?
Déedéet, léegi de dinaa la mun a wax leen. Exercise bi di nga gis ne Brikama, in as much as ne tey di nga wax ne clear nañ ko, waaye am na liggéey bu fa des.
Ba tey.
Parce que buñ cleané dafa am clean guñ ko. Pare exercise bi dem na ba nga xam ne bu njëkka da nga daan gis operatives yi di toj di daaneel. Waaye léegi dañ dee jox nit notice sax ne ko, Génneel lii.
génneel lii.
May nañ la 72 hours.
Waaw, gis naa ko ci yoonu Sénégal Waaw.
yooyu ñu ngi ko def.
So place bi nga wax nii.
Waaw, Latrikunda.
Waaw.
Ci gannaaw, waaw.
Mun naa am nag ne matuwaay yi dafa desoon, lu mel ni bulldozer ak truck yi. Waaye ñu ngi am ndimbal fi mu nekk nii from
Waaye foofu daa Foofu, docteur, foofu da ngeen ko romb de.
compagnie yu mel ni
Da ngeen ko romb wéy.
Waaye dinañ ko seetaat.
Waaye yoon la.
Waaye léegi.
Non, waaye yoon bi léegi benn moto mënu faa jaar.
Loolu Déedéet, waaye nag amul xaajoo seen.
Cycle rek moo fa mën a jaar.
Nañ ñu waxtaan, ma ne liggéey bi lu si des moo gën a bëri sax luñ clear.
Liñ clear.
Li ngeen door.
Soo dañ tàmbali rek.
Dañ tàmbali.
Te ñii dañ am plan, cleaning wala clearing and demolition plan. Am nañ priorities tamit. Priorities soo ko seetloo mooy primary route bi lañ gënoon a concentré, parce que foofu la liggéey nekk. Pour nga mun a clear pour liggéey yi continuer. Soo paree den nga dem si feeder routes si, major feeder route and then secondary routes. Noonu lañ ko plané. Léegi nag doo mun a xëy rek def yëpp, parce que liggéey bi, opération bi tamit dafa complexe. Soo liggéeyee, soo démolisé lu yaatu, da nga war a step back, def cleaning and mopping up.
Comme li ngeen def Coastal.
Comme li ñu def Coastal Route.
Ci weekend bi.
The next phase of the exercise, the first phase jeexagut, waaye if you launch nañ the second phase. Ñu ngi oote communities yëpp, ma jël advantage, muy all political parties in this country nañ mobilize, muy council, muy any other association boo xam ne mun ngaa jàppa si lii, ñu def set setal, national set setal, comme ni ñu ko daan defee, pour dimbale task force bi ñu jéem a clean up. Nguur gi ñoom.
Président bi loncoon na ko fii ci biir nawet bi, ñëw KMC balaa mayoral election bi, ñëpp ne woon campagne la pour mayoral election bi, waaye eventually mujjut continuer.
Maam ji bi, xëy na su ma la waxee fii dara dina la bett. Mun naa laa wax ne président Adama Barrow, 80% sax yu moo def, yu moo decision yu dee jël, du ko dee def ngir politique, daf ko dee def pour ndax lu gën. Set setal bi, policy change lañ am. Moom lu moo wax mooy ne daf daan nekk Forcé.
forcé.
Daf daan nekk tamit waxtu woo xam ne dañoo wax ne benn business amut si samedi, nga xam ne dafa nekk diggante suba ba bëccëg, moto du daw, biti yaa ngi tëj. Mu ne nit ki nag soo ko aussi njëriñam da jar na forcé. So instead of mandatory, léegi nañ ko def voluntary. Man dinaa set exemple, waaye moom leadership by example la mun a joxe nag. Nit ñi nag suñ déggee ndigal, ñoom ñoo ko war a topp. Nguur gi tam nam naan def ak tey la pare pour def lu ëpp loolu.
So nag nguur gaa ngi wane sample si after président bi launch ko, am nañ National Environment Agency, am nañ NDMA, am nañ yeneen agency yu nga xam ne ñu ngi fii te seen responsibility la pour réew mi set. Ndax ñoom tam buñ jëloon exemple bi topp ci tànk président bi, tey askan wi duñ doon topp ci
Ñu ngi koo def. Man 2 weeks ago def naa fi set setal ak the community of Wellingara, set setal bu rëy. Te next week, weekend bii nii, ñu ngi koo def tamit Yundum, te ñun ñoo NDMA ñoo koy def ak NEA. So yooyu ñun ñu ngi koo def. Dañ foog ne tamit luñ def ni, as long as nit ñi xam nañ, nangu nañ ne lu baax la, dinañ si fekk si.
Jërëjëf. Acca ñëwul comme dégg nga waxtaan bi, opération bi daanaka luñ yàgg waxtaanee la ci biir réew mi. Tey dégg nga security chief adviser bi Docteur Jeng wax na ci, chief of staff wax na ci. Sa jàngat ak sa gis-gis ci li nga dégg ak tolluwaayu opération ba ak sa xalaat ak sa gis-gis, ñëwul comme acca.
Waaw, jërëjëf maam Jibi. Sa laajte boobu is very important. Xam nga su nekkee si liggéey réew lañ nekka, man wax naa la saa yu nekka, man awma si issue, dama si dee ànda. Waaye leneen laa dee wax fii, problème yi Gambia, especially the shortfall of the government, daf dee nekka dissemination of information.
Nit ñi yéeg.
Nit yi nuñ ko dee yëgee, because dafa am medium yoo xam ne soo ko use pour disseminate information du dee effective noonu. Am na ñu bëri ñu ngi si time social media, waaye ñu bëri dañ ko dee, waaye am na ñu bëri tamit dañoo xam ne Gambia fii is one of the least developed countries in the world. Dafa am loo xam ne rajo mun na ko. Suñ joxee notice tamit, notice bi balaa weeri koor bi la, ndax after weeri koor bi de continuer nañ di joxaat message boobu.
Ko fii gisoon naa press release buñ ne octobre.
Waaw.
Dinañ ko start, waaye early October lañ ko start.
Waaw.
Waaw.
Te loolu Waaw, early October.
early It was end of October, waaw.
Press release boobu su génnee, kañ lañ ko start?
Ci biir October bi ñu waxoon noonu.
Si biir October bi lañ ko start.
Waaw.
Fine, waaye ñun ñu bëri laa wax, duñ dee mën a read press release.
Waaw, te government bi loolu seen problème, press release, GRTS rek.
Xam nga li ma wax mooy ne all the time daf dee nekk issue.
Waaw, si information.
Communication breakdown, information flow. Man, I agree certain areas lu ñu dee def foofu, I agree ne traffic bi nu mu dee mel ak melo bi ak nit yi fu ñu dee toog noonu, man I go with that. Waaye dafa am certain area dama foog ne dafa am mitigating factors yoo xam ne sooy def development bu nekk dafa ànd ak cost. Socio-economic impact daf dee am loolu si life yi doomi aadama yi ñu nekk si biir réew mi. Te xam nañ ne ñu bari si dëkk bi fii ñu ngee joyantu daily bread si business yu ndaw yi, hawking lañ yaakaar. Place yu nekk suñ amoon notice, xam nga time bi ni, xam nga lu nekk loo tax waxtaan su dee am rek réeroo du am.
Réeroo du am, waaw.
Li nga time bi nii lately luñ dee mun a def, may naan la one week, may nañ la 5 days, may nañ la 72 hours is better. Pour soo informé nit ki loolu, at least mun naa am effort bu moo def pour clear loolu.
Waaw, waaye li nga lu koy dëggal sax, ñi starté Jos One ba tey gis naa si ñu nga xam ñu ngi ut garage, gars yi dañ xëy rek ñëw ne leen seen bagage yi acca.
Understand nga li maa wax? Soo leen mayee time, mun nañoo mitigate factor boobu, ut leneen oo def leneen pour improvise angum balaa ñoo mun a, waaye ñëw rek straight forward daane, ñëw straight forward daane. Te at times it's not even the system. Xam nga nit ki anywhere sooy daaneel alalam du ko nee. So ñu fa nekk si task force bi nu ñoo approché nit yi, sometimes it's wrong. The way they even cut them on camera, lu ñu dee wax si background bi, loolu jaru ko. Because soo gisee highway bi di buñ koo liggéey, man dama dee wax ni nii physical planning ak nguuri Gambia, anybody ku encroach upon this highway from Banjul, they were very well compensated bu ñoo defar tali boobu. Man, I can tell you there is the only road boo xam ne is well compensated. So ku fa encroach rek, yow yaa ngi tooñ nguur.
And it went up to an extent of dem na ba Speaker of the House mu ngi doon question.
Xam nga lu mu doon question, man foofu naa fa ñëw. Xam nga wax nañ 40 meter corridor boobu ñu ngi koo dégg fii di, waaye ñu nekk si ground bi, operative yi, soo leen laajee ban requisite, ban yardstick ngeen dee yu ñeneen ñi du la dee mën a wax dara.
Ñoom dañ lay all
all lifin nii ne dañoo daaneel fii sa bii dafa, loolu du wax. Dangaa am yardstick, dangaa am reason bu tax nga koo def.
Grounds.
Soo ne nii de lii ak lii moo tax ñu ngi koo def, ñeneen ñi dañoo understand. Waaye dañoo daaneel o man dama ko dee dégg social media ak seen vidéo caméra yu leen dee toppa, dañ koo align ak building bi, jógee fii ba fii, daaneel fii. Loolu amul fen. Dangaa isi reasons. Understand?
Nga teg ko ci
Soo déggee nguur, wax nañ ne dañ ko dee bàyyi xel nguur, government of the people, by the people, for the people. Soo déggee nguur tamit am na doole, nit yaa tax. Nit yooyu noonu seen welfare dafa war a nekk sa primary objective. Loolu gom naa ko. All the time dañ ko dee wax fii saa yu nekk programme yi, government information nu mu dee flowé du dee baax. Te chief of staff am na wax yu mu fi wax, dama ne it's high time Gambia government di nga yëfi politique yi nii ñu génne ko ci seen statements and the way they deal with especially local council. They are partners in development, they are not enemies. Understand? As bureaucrats, you serve the country, not the political head. Or one way or the other, political head bi, they will go and come, the seen governments will go and come and leaders. But the mechanism boobu, structure yooyu dañ faa des. So it's better civil servants yi, especially ak technocrats, let them be apolitical 100%. You are not serving a president, you are serving the country, the Gambia. Because ñun politicians mun nañoo wax in that line, waaye ñun bureaucrats, it's a no-go area for them. They swore by the Bible or by the Quran to serve the Gambian people regardless of their political affiliations. So war nañu koo génnee si seen deliberation, seen actions. Understand? Président bi daal mun naa taxaw wax leneen because moom politicien la. Su ko waxee, man duma ko dee jëlee lu rëy because moom politicien la.
Léegi ñu fal ñoom da nga leen génnee ci politique.
Understand nga? Nit mun ngaa tànn ni si politique, waaye su boo liggéey, liggéeyam is not politics. Yes. You are appointed, some appointments are on political appointments. Waaye your functions and your TOR are apolitical. So buñ ko dee def, bañ ko dee wonee nit yi di ko gis. Te wax foog naa ne containment fu mu dee commencé wala mooy ne nit Soo ko ne jógal fii, balaa nga ko wax ne jógal fii, at least soo amee area boo xam ne specified area, boo gis nañ market area yoo xam ne dañ leen abandon, jox leen notice ne yéen ñu fi nekka, because of the exercise bu ñoo ñëw def, move leen fële. Soo leen fa move wut, kuñ fi fekka 2, 3 weeks time, physically ngeen dem. Am ngeen civic education department fii. Nañ am extensive programs all over, community based programs, wan nit yi ne lii ak lii lañ bëgg a def. Waaye su dul loolu, yaa ngi agitate society bi, because am na ñoo xam ne ñu already have issues with nu ñoo dundee. Soo yaaxee fuñ dee yaakaar pour dundee, yaa ngi gën a yokkal lan?
Problème.
One of the best form of security is social security. If there is social insecurity, there is no number of personnel that can guarantee you security in any country in the world. Loolu moo dee agitate lu bari. Because an angry population is a volatile environment for havoc anytime.
Ok, yow daal su ma la
Understand nga column li nga wax? Exercise bi, yeneen area yu ñu ko def, even everybody will always commend that.
Accept, waaw.
Waaye comme ni ma wax ne fii, the area councils and the local councils, because ñoom they are working hand in glove. Let them not bring like yëfi friction seen diggante. Because lu ñoo wax ne Brikama Area Council, the government, central government was spending a lot of millions there. But a lot of millions also, ñun is open secret, have been messed up in that Brikama Area Council. Not within this new chairman's tenure, the old chairman's tenure. Backlog of debt buñ fa fekka 10 million dollars. Loo xam ne they are unaccounted, you can hear it from people. Xam nga, yooyu dafa nekk loo xam ne if any serious government wants to fight corruption and you want to lead this country by example, you should follow suit, nga make sure ne baa doole seen xaalis fu ñu ko dee dugal, na dugal foo xam ne daf
Est-ce que du moo lead government bañ indi this local council?
Loolu loo tax, because ñoom daf dee nuroo yenn saa yi, daf dee, man da si suma xalaat, daf dee nuroo si parent behaving childish to the kid. The central government, devolution bi, government bi ñoo ko isi. They created this local council with acts. They have their limitations. Ñoom ñoo leen doole, jox leen autonomy. Yes, because soo gisee dafa am yu bari yoo xam ne dañ engulf when it comes to the relationship between central and local governments. The local governments are trying their bits, but the central government is failing in one major bit boo xam ne all the time local councils dañ ko dee jox. Because as per constitution or as per act of the local government, 25% of every council's development budget should be subvented by central government. That is not waxtaan, loolu dëgg.
Loolu dama bëggoon buñ ciy ñëw ñu dalal Minister of Local Government.
Understand?
Waaye tey
Non, dañoo waxtaan rek. Xam nga, dafa am lu ñu laal fii, dañoo laal lu bari. Because yow li nga laal, physical planning, local government la ne.
Jaxas baxas.
Yow yaa ngi wax local council seen function, local government, Ministry of Local Government si loolu la nekk. Understand? So da ngaa isi loo xam ne, because when you talk about national security, it's all these components coming together.
Thank you.
Waaye dama laa wax factors yoo xam ne they are very relevant. Dañ luñ loolu buñ ko war a faate si lu ñoo def. Communication is the problem of this government.
Of course.
From everything they do, sometimes it's not even the application, it's the communication.
Thank you.
Li nga war a wax askan bi ñu yëg ko in time, ñu prepare. Anything apart from disaster should be mitigated well. Information dafa war. Disaster rek moo amul loolu, because daf dee mën a xew fekk tàgguwul kenn. Ndox suy ñëw, ngelaw suy ñëw ak fire suy ñëw. Yeneen yi doo ko mën a prepare anywhere in the world.
Jërëjëf.
Waaye there are certain things yoo xam ne failing to plan is planning to fail.
Waaw, communication, Yow daal communication moo si sa problème.
Communication is key, and the way they do it at times, xam nga nit ki, when you're doing something like it's hurting somebody, scratch his back and be well. Xam nga, def dee neex ñu bëri. Man, I'm not against anything that is for national development.
Okay, thank you.
Anything, regardless of whosoever it is. Waaye yenn saa yi ñu ko dee defee, use security personnel, there are certain forward rek si background bi yaa ngi ne kii dafa réew, xam nga, that is not what you should say.
Thank you.
If you breaking somebody's property down, his livelihood is there. He'll be frustrated anyway.
Thank you.
You allow a frustrated person mu wax lu mu bugg a wax, yow nga def li nga bugg a wax, di ko scratchale, di ko ñëwaale, conscience bi dafa ñëw.
Jërëjëf, ñëw léegi fanaa security adviser dégg nga lu mu wax, chief dégg nga lu mu wax. Ñi ñëw ci Cham, moom tam mu ñëw ak comment am ak réaction am ci opération bi, situation bi ak ni nga ko dundee ak li nga dégg ci autorités yi ni ñu waxee seen mébét ak seen yéene ci taxawaay bi.
Waaw, jërëjëf Maam Jibi. Once again, man first of all dama rafetlu li nga xam ne mu ngay xew si réew mi, parce que ñi nga xam ne ñoo fi toog, toogal fi nguur gi, leeral nañ mbir bi lu ko tax a jóg.
Mooy ne dañ bugg a aar réew mi, aar ñu dëkkee réew mi, te loolu dafa am solo. Because Maam Jibi, ñun ñëpp suñu waxantee dëgga te ñu bàyyi waxi politique bi. Dëgga la, Ñaawur politicien la, man politicien la, waaye nañ teg politique aside, ñu xool suñ réew bi lan moo ko mën a yóbbu kanam, ñun ñëpp ñu taxaw si nekka si. Because tey soo seetloo suñ yoon yi, dafa am yoon yoo xam ne dafa demoon ba kenn mënatut faa jaar. Yow soo amee soxla boo xam ne war na laa jël 30 minutes, dina la jël 2 hours bala ngaa egga foo bugg a dem. Loolu noonu, ndax nguur gu ñëw rek dafa goma butam bàyyi ko mu continuer ba kañ? Foog am ku jël responsibility bi pour gis ne loolu noonu change nañ ko. Te foog naa ne nguuri président Adama Barrow lii la nekk di def. Waaye man dama rafetlu nu ko gaay di defee, because Ñaawur wax na ne si sécurité si gannaaw daf dee am ay comments yu ñu dee def. Waaye man maa ngi toppa exercise bi, waaye man I am not seeing anything like such.
Waaye political itam ñu bëri.
Waaw, déglu ma rek.
Daanaka dina yàqal président Barrow.
Man dama dee gis sax Dama dee gis sax ñoo xam ne Dama dee gis ñoo xam ne sax
Election. leen ñu ne man moom 2021 Barrow laa sànni loon, waaye pare naa ci.
Dama dee gis ñoo xam ne sax, Maam Jibi, ñoom dañu ñëw ak seen mer, gars yi dalal leen, task force bi dalal leen, waxtaanaa ñoom bañ understand ne digga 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 lii sa njëriñ la.
Waaye
te yow soo seetloo vidéo yi, vidéo si nga xam ne Waaw, danga maa déglu, Maam Jibi.
démb rek, barki démb rek ñu ngi dajeeg Former CDS ba saagante foofu.
Déglu ma rek, Please, danga maa déglu ma develop.
Waaw, man ak yow ñooy wax,
Barki démb rek, soo bàyyee xel, am na benn vidéo boo xam ne dafa dem viral, koo xam ne former CDS la. Wax na ba use ay foul words. Waaye ndax dégg nga task force bi ku ko tontu si tontu boo xam ne tegut ko si yoon?
Waaw, Maane moo gënoon a fës, waaye daf ne
Maane daf ko ne nañ def nanka. Barkaati démba bu mu génnaatee, moom waxtaanam moo gën a rafet. Moom that very man. Barki démba am na vidéo bu génnaat, moom muy wax, gis nga naka la doon réacté. Mooy ne appreciate na effort bi nga xam ne task force bi moom lañ def ak understanding buñ am si moom. Ba tey réaction am change na. Gis nga, Maam Jibi, président Adama Barrow du def dara loo xam ne dafa lor askanam. Because ñun ñi nga xam ne tey ñoo nekk NPP, campagne ba président bi gagné, xam nañ président Adama Barrow naka la amee yërmande si askani Gambia.
Waaye yow xam nga politique yi da ngay dajeeg Yéen moom seen waa ji 2026 ñun moom xalaatuñ ko.
Non, déglu ma rek, Maam Jibi. Maam Jibi Maam Jibi, Gambian si su nekkoon ne dañ bañ président Adama Barrow, tooyam bi dina ko doon wane. Waaye too bii nii, dëkk bu mu dem, dëkk bu mu dem, nit ñi dañu génn nekk fa suba ba ngoon di ko wan seen mbugel si moom.
Waaye too bi
Kon loolu nañ ko bàyyi ba 2026 jot. Lu ñu wax mooy tey soo xoolee task force bi depuis buñ commencé ba léegi, mboolem ñi nga xam ne ñu ngi si réew mi, waxuma ne ñëpp de, waaye ëpp doole bi yëpp rafetlu nañ seen liggéey. Because tey soo demee si tali Serekunda dem Tipa Garage, da nga fa daan am 3 hours bala ngaa mun a romba. Waaye léegi within 30 minutes di nga mun a romba nga dem doxi sa soxla. Tey ñi nga xam ne ñu ngi ñëwoon ba toog si peggi tali bi, ñaata yoon la trafic si côté traffic light fii am na benn moto boo xam ne rey na fa four people, te guddi la, dafa ñëw fekk ñu ngi toog si boori tali bi, moto bi loose brake rey ñooñu ñëpp. So kon life yooyu noonu xanaa important ñu suñ leen mënee génnee foofu noonu, yóbbu leen foo xam ne suñ fa toogee jaay dinañ am lu ñu am ba pare duñ si loru.
Waaye foofu fan la?
Loolu foog naa ne Loolu foog naa ne ah.
na loolu. Foofu fan la?
Sukuta traffic light.
Benn boobu marché bi fa nekk.
Déedéet, non, nekkul ci marché bi, mais mooy ñu dee jaay si peggi tali bi, ñuy jaay yàppa.
Waaw, loolu la Ma ne ñooñu ñëpp tey ci yan marché lañ xaj?
Waaw, marché yi bëri nañ, Maam Jibi, because tey demal Costa Road si marché bi, da ngaa gis ne ñu bëri ñu am place si biir marché bi ñoo dee génn si kaw yoon bi di jaay.
Waaye marché bi amul wanag.
Waa, déglu ma, ankay am na wanag.
Non, non, non.
Non, am na wanag.
Marché bi amul wanag.
Am na wanag.
Tey laa fa jógee.
Waaw.
Waa Costa
Non, loolu bugguma dugga si discussion boobu, waaye waaye woo kon am na luñ si defoon.
Waa xëy na
Te lu ma si xam. Waaye lu ma la bëgg a wax rek
Right now as we speaking, balaa maa ñëw fii, foofu laa jógee, te ñi fa nekk loolu la ñuy joytu, marché bi amul wanag.
Waaw, loolu.
Xam naa ne council am na ci responsibility.
Loolu. Loolu doyut. Da ngaa ne doyut, waaye am na. Because ñun si suñ boppa, NPP si suñ boppa, am na ma wanag yoo xam ne sponsor woon nañ ko si marché boobu noonu, Costa Road, si jamono parliamentary election si.
Am na ma ñetti wonog yoo xam ne NPP sponsor woon nañ ko fa.
Marché bu ay téeméeri nit nekk.
Waaw, léegi loolu du liggéey NPP, du liggéey nguur gi, loolu liggéey council bi la. Kon su nekkee am nga kenn koy blame fii nii, council nga war a blame.
Waaw, xam nga marché Coastal boo fa ne marché kolo kolo la, nit ñi ñoo dagg seen place yi moom ko.
because council Waaye nag waaye nag buñ defee loolu, dañ ko jébal council.
council nag ñooy collect Waaw.
Council léegi ñoo yore responsibility marché bi. Kon su nekkee ne tey am na failure bu fa am, koo war a blame mooy, te loolu tamit dinaa ko leeral.
Waaw, bàyyi leen politique bi.
Waaw, déglu ma rek, déglu ma, man politicien la. Man politicien la. Su ma fi toogee dégg ay wax, foog ma Foog ma leeral ko.
leeral ko.
Am na lu mu wax mooy ne nguur gi dañ war a am yërmande si council bi. Loolu nangu naa ko. Waaye tam council bi dañ war a jox respect nguur gi.
Jox cër.
Kon dafa war a nekk vice versa. Soo waxee boor bi, da nga war a wax si boor bële. Waaye tey gis nañ council bi ni ñu doxalee ak nguur gi. Ndax noonu lañ war a defee?
Dañuy diisante mbagg.
Yow koo xam ne moo la fa teg, nga ne yow da ngaa diisante mbagg ak kooku.
Mooy sa kilifa waaye
mooy sa kilifa. Waaw, non, soo déggee ma ne la moo la fa teg mooy Soo déggee ma ne la moo la fa teg mooy tey council si, they are under the central government.
Ñëwul, tegal mic bi.
Kon war nañ naa am that mutual understanding seen biir. Suñ demee ba nga xam ne leena loo xam ne mu ngi xew, loo xam ne is about national issue, ñun ñëpp nañ fàtte politique aside. Waaye man nu ma gisee lii, Ànd naa si.
Ànd nga ci.
Te tamit bàyyi naa xel ne ñoom dañ ko bugg a politicize pour nax askan bi, pour wan askan bi ne lu président bi di def mu ngi leen a lor, te xam nañ ne loolu nekkul mooy lu am. Lu tax ma wax la loolu mooy, man gis naa, Mr Jeng, man gis naa ñoo xam ne si kaw yoon bi lañ amoon place. Waaye léegi buñ leen fa génnee, am nañ yeneen place yoo xam ne ñoo gën fuñ nekkoon. Man am naa suma xarit boo xam ne NPP supporter la, Ali Nget, dinaa tudda turam. Mu ngi amoon place Jimpex si kaw tali bi. Si kaw tali bi la amoon place. Gars yi ñëw tas place am bi. Te doomi NPP la, waaye buñ tasee place am bi, léegi mu ngi am place boo xam ne moom call na ma, mu ne ma ne fu ma am léegi, lu ma faa am sax, bu ma nekkee si kaw tali bi awma ko. Te jàmm bu ma fa am tamit, bu ma nekkee si kaw tali bi awma ko, because tali bi du ma naan am time sax pour toog noppale ko. Because So am na ñoo xam ne
Suma benn xarit tam dal na. Tuuba la, foofu laa doon campé. Bés bu koy gars yi di daane, maa ngi toog, ma ne ah, maa ne waaye Yàlla li muy def, comme ni ngeen ko waxee noonu, dañ daane café Touba bi foofu, nit ubbi magasinam ne ko kaay nga jël fii.
Gis nga, soo lu gën a am solo mooy Baal ma daaneel, ñaaw nga ñëw.
Maam ji bi.
Lu gën a am solo mooy askan bi ñu ngay gis seen boppa si luy xew.
Jërëjëf.
Te loolu moo ëpp solo.
Thank you.
Nuñ ko defee nag, su nekkee ne am na yeneen yu manki manki yu si am, nañ xam ne mbir soo ko commencé ba benn fan, yëpp du mun a sotti.
Jërëjëf.
Waaye nag gradually
Ñu ñëwul sa time pour ma ñëw ci gars yi. Just a minute, ah, please.
Ah, maam ji bi. Li ma bëgg a wax suma brother Mr Cham, yëfi politique su ko wax, na ko wax président bi mu tege ko boor. Xam nga lu xew Brikama, li moo wax ni dafa mel ni dafa confusing. Yow soo taxawee si political platform di throw tantrums at your local council, di wax ne ñii mënuñ lii, dafa faate, dañ dee faate de. Yankuba Dabo has not even gone one year in that position. The position ku fa nekkoon, kooku enabler NPP la 100%. Sirifo Sonko mes yu moo wax ni yëpp, nañ dem laajte ko Sirifo. Te Brikama Area Council issue bu nekk Brikama Area Council, it was the same issue with Basse Area Council. Their CEO and the finance director were financially wanting, misappropriation as mismanagement. They made recommendations through local council as council ñu dee
Waaw, loolu I want us to talk those things with the local government.
damaa ñëw rek, waxtaan si yëfi politique Dugg na ci already. Ñu accept loolu. Tell them go and sit home until the investigation is over. Why kumba bu am ndey ak kumba bu amul ndey? They are all the same local councils.
Jërëjëf.
If Brikama councillors all together, regardless of their political affiliations, ñu ne bëgguñ seen CEO bi ak you want to impose those people on them, and they have tangible reasons.
Yaa ngi dugg ci topic boobu.
Loolu tax ma ne la ñoom ñoo nekk di politicize loolu. It has nothing to do with administration.
Waaw, xëy na chief moom dina ci ñëw.
Xëy na doomi aadama bu nekk dafa am tuunam nu mu dee waxee.
As chief of staff,
Man, certain people, when I even talk, su nekkee sax miinuma pour wax leneen, nu ma dee waxee naturally, you think it's aggressive, dama wax loo xam ne daf leen a naxari, fekk man noonu laa mel.
Noonu nga mel naturally.
On naturally. So Brikama Area buñ foog ñoom luñ dee foog, what thing did they do that is arrogant or whatever, pour ñu wax nañ yaru, déedéet. Lu ñoo wax dañoo quote loi bi. Loi bi luñ dee wax la ñëw, musu ñoo wane Yankuba mu ne Local Government Act bi mu ne Sarta bi, sarta nangam ak ponk nangam lañ war a jaar pour am lii. Loolu soo ko weedee, you have a channel to take care of that.
Thank you.
Service Commission bi, local
Waaw, baax na, loolu dinaa ci ñëw ak yéen, dinaa ci ñëw ak yéen. Chief, xam naa ne loolu bëgg naa nga téye ko pour ñu ñëw ci. Waaw, jërëjëf. Léegi Jeng, sa mic baa ngi noonu.
Sirifo, jërëjëf, kooku
Sa mic baa ngi noonu. Léegi sa mic baa ngi, ok, léegi Jeng, ñëwal. Ñëwul fu mu waxee mooy information bi moom, mu ne problème am la ba tey as the chief of, naka, chief adviser ci ni ngeen dooree askan wi yëguñ ko, wala bu dee da ngeen di joxe information tam, doo leen dee use medium yëpp, xëj na press release wala use maybe GRTS, EyeAfrica rek, foog ne information bi jàll na, fekk am na ku toog fale radio lay déglu. Suma yaay la moom ci marché bi lay dem, amul time pour seetaan télé ak yooyu.
Waaw, dëgg la, dinaa nangu ne government aggressive wut ci communication. Dëgg la nag, dinaa wax ne joxe woon nañ notice.
Notice.
Waaye probably exploituñ all the medium yi applicable. So lesson la. And nit ki moom yaa ngi bàyyi jàng bés bu ñu la dugalee ci baax. So dinañ ci jàngee. Waaye pour mu woon la tam rek ne la lii itam understand nañ ko. Fi mu nekk nii dañ sumba, dama koo laal rek ma ñëwaat. Ñu ngi sumba li ñoo ooyee security sector reform. Jógte bi ñu jógte fi mu nekk mooy policy document yeeg stratégies yeeg yëpp dañ d'accord ne liggéey bi ñoo def nii citizen si ñoo ko moom.
Public bi.
Public bi. Te public bi yëpp nekku ne dañoo làkk angale. Am na ñu dégg soose. Am na ñu dégg arab. Am na ñu dégg wolof. So fi mu nekk nii matuwaay yi ñu jógte mooy document yi yëpp dañ leen a translate, summarize them, def leen into pamphlet ak leaflets ci olof, ci soose, ci joola, ci language.
Pour local
Make sure rek ne dina jot nit ñi. So dinañ jàngee ci lii tam ne ëllëg war nañoo bàyyi xel medium bi ñoo use. So boobu moom problème nekku ci.
Jërëjëf.
Waaye lii laa bëggoon a leeral tuuti. Gis nga bi ñoo door exercise bi, dégg nañ ci lu bari ne politique. Waaye xam nga lan la président tontu Security Council bañ koo discuss? Waxtu politique romba na, si liggéey lañ nekk, dem leen ngeen def. Loolooy kàddoom. Seetuma ci politique, waxtu politique passé na. Fi mu nekk nii ñu ngi si liggéey, liggéey réew, dem leen ngeen def lii parce que liggéey réew la. Waaye nag am na leen a loo xam ne dinaa la ko bàyyee nag. Yow dig ñu ci tontu.
Mooy lan?
Tey suñ doon def xayma.
Assessment, waaw.
Assessment. Public reaction ci liggéey bi ñoo def nii. Man mun naa toog fii authoritatively am di audacity pour wax la ne la is almost 80-20% or 90-10%. Bulk of appreciation bi fa la ubbee ne li ñoo def nii am na njëriñ.
Waaw, loolu man tam mun naa ko wax because tey rek former minister of interior Mai Fatty wax na ci may gu Eye Africa TV sax, loolu la wax ak ñeneen ci ay authorities ñu nekkee ci boori Sénégambia bi. Xëj na ñoom li ñu wax rek mooy sisin bi mu dajeel dina leen xaw a disturb ak yooyu, waaye ñoom ñëpp appreciate nañ, accept nañ, waaye ñoom li ñu wax mooy after boo leen defee opération ba pare, lan moo ciy tegu?
Waaw, affaire yi siisit boobu ngaa wax, bàyyi nañ ci xel ba dañ léegi dañ ne area bi nga xam ne mooy the heart beat of the tourists, Senegambia, Palmarima, duñ ko laal.
Right now.
Right now dañoo bàyyi ba tourist season bi passé. Parce que soo ko laalee léegi da nga lenjal season bi, soo duñ ko laal.
Waaw, est-ce que loolu du ñëwur li mu waxoon? Man dama gëm ne ki si sisin baag jaaykati tàngana bi nekk ci kaw yoon bi, jaaykati afra bi ñoo em ci réew.
Déedéet, utee na.
Lu leen utalee?
Non, am na utee na. Déedéet, because li ma explain, xam nga yow ñaari yëpp lañ la wax fii. Wax nañ la primary road bi Ak secondary road bi.
ak secondary.
Area bi ma la tuddal noonu, Senegambia di wàcca dem
si secondary road bi.
Ak Palmarima fi ñoo wàcca. Foofu du 40 meter corridor bi. Te boobu duma ko ooyee da secondary road sax. Feeder road la bu wàcca ci suma gis-gis and my assessment. Waaye ñu bari nag jooytu nañ. Xam nga ci sa kaat bi nga dooree wax bi, am na loo njëkkoon a wax. Dang ne dañ dooroon lii 2021. Ñu bari dañ jàppoon ne ah, dañoo wax rek, du xew. Waaye nag bi mu xewee tam, dégg nañ ci lu bari ñuy wax ne du continuer. Waaye dinaa la wax fii ne as recent as démba, toog nañ ba waxtaan. Ñu ngi constitute li ñoo ooyee a monitoring team. Team boo xam ne ci takkandeer yi laa jógee. Lii seen liggéey mooy suñu ewee suba 8 o'clock ba 5, 6 in the evening, seen liggéey rek mooy di wër area bi.
Waaw, gis naa, gis am na ñu ma ci gis Coastal Road.
Kuñ ci génne
three police officers, gis naa leen foofu.
Waaw.
Because dama ñëwoon pour report leen about a case. Ñu ne ma noo demal ci police station bi. Ñin dafa am lu ñu fi teg, loolu lañ nekk di say.
Non, loolu lu ndaw nga gisagum rek.
Waaw.
Team bi war a génna ëpp na loolu. Te by next week dinañ leen génne.
Thank you, Jeng.
Ba pare ma tegal la ci leena tam. Président méttilu na. Especially suñu yaay yi, suñu raka yu jigéen yi, suñ mag yu jigéen yi, suñ bàjjan yi ak suñ yumpaañ yi. Ne tolof tolof dal na leen.
Ba ñàkk ci xëy.
Lan lañ mun a def immediately pour adresse lii? Te jéego yooyu jóg nañ ci. Fu mel ni Sukuta, dem naa fa ñaari yoon. Samedi moo fa mujjee. Samedi ñu ngi fa from 4 o'clock ba 8 in the evening di discuss ak Women Federation bi. Brusubi phase one dem nañ fa ba def assessment bi pour make sure ne jigéen ñi dinañ leen dugal ci biir marché yi, te loolu dina am bu gën a gaaw. Samedi bii ñëw nii, so takkandeer yëpp, army, police yëpp dañ leen dajale, ñu ngee dugal ci biir marché boobu, clean ko ba mu set. Waaye nag amut foofu. Gis nga ñiy jaay moto, especially nekk ci kaw Bertil Harding, Senegambia, di dem fële traffic light di dem.
Traffic light, waaw.
As we speak, Ministry of Local Government already identified na leen land.
Fan?
Boori Yundum. Ñoom seen boppa pare nañ ne dinañ fa def seen toilette, dinañ ko grade, dinañ ko defar yëpp, ku ci nekk ñu dogal la. Moto yëpp dem foofu ñu koo jaayee. Mbir yi yëpp, problème beneen moo fi.
Beneen tam maa ngi ko doon dégg fii tey tamit da ngeen allocate somewhere, xaw ma around Mandinari wala lan, pour booy leerlu, because maa ngi doon dégg information boobu nii, wala jaaykati feeraay yi, I don't know.
Waaw, loolu jaaykati feeraay yi la. Fita garage moom, déggeewuma fenn fu ñu leen wax ne dañ leen a jox place. Waaye lenn moom am na. Dafa am investor koo xam ne Yundum, Abuko, am na fa place bu mag boo xam ne demarcate na ko already ba def fa stalls. Loolu la ñoo ooj nit ñi ne dem leen foofu, ngeen nekk foofu. Waaye moto yi, ñiy jaay moto moom mun naa laa explainal ne utal nañ leen land fu gars yi di war a nekk mun a dem pour jaayee seen.
Ministry of Lands moo allocate Jërëjëf Jeng, dégg ngeen moom lim leeral noonu. Chief, ñi ñëwaat ci yow, ndax li ñu waroon a deal with dafa bëri. I want us to talk about many things, waaye dafa mel ni opération bi rek mu ngi ñu bëgg a téye ci 2 hours yëpp. Dégg nga lu ñëwul wax information, te déggee naa ko sax ci président mu ooj ministre am si wax media bi tamit pour ñun ñu jàppale ko, waaye sometimes daf dee difficult ci ñun. Boo soxlaa sax autorité si pour ñu ñëw wax, daf dee nekk problème. Ñii sometimes ñii la time, ñii sometimes excuses yi di bëri. Waaye ñëwul mu ngi wax ne communication problème mu seen nguur gi la. Ba ci opération bi sax jàpp na am na ñu nga xam ne ñu bari tey buñ amee blame bu ñuy wax ci loolu lañ joxoñee baaraamu tuuma nguur gi.
Waaw, dina leeral suma naataango bi ñëwar si waxam tuuti rek di leeral ne as chief of staff di liggéey si ron président bi direct, amee kàddu président through the communication, amee administration am bi through coordination. Am na nu ma waxee, xëy na dina ko fogee ne I am being political.
Chief of staff, dëgg la, it's a political appointment, but it's also a technical function. But man ku ma xam ak ñu ma liggéeyal xam nañ ma who I am. Secondly, mooy ne much as he quoted the oath of office, oath of secrecy, without fear or favor, ill will or affection, but it also requires loyalty to the government and loyalty to the leadership, especially when you occupy top office. So foofu rek laay em si foofu noonu. Then secondly, rafetlu naa when he said, and loolu moom naa ko njëkk a intimidate sax, ne local government and central government, buñ ko seetee Nigeria in a federal setup, fii unitary government moo fi am, benn government. Actually dafa mel ni ndey ak doom. Ndey ji moom mooy empower, comme nu mu ko waxee, doom ji pour liggéey bu mu ko santa mu mun koo def nuñ ko nu mu baaxee, parce que ndami doom ji mooy ndami ndey ji wala baay ji. Duñ wujji même te mun nañoo ñëwee si different particulars, waaye liggéey askan bi moo principally objective yi central government, mooy principally objective yi local government. And picture it this way, moom wax na ko si kàddum, council expectation mooy ne 25% of their revenue, 25% of their previous revenue, government daf leen ko war a jox as grant, council grant. So yow ku la finance up to 25%, kooku ndax jar na nga war a create tension ak moom sa diggante ak moom?
Waaw, est-ce que foofu est-ce que Est-ce que foofu tamit ci foofu Ñëwur yëpp pour ma jàppale rek.
But again, loolu tamit amul foofu. Ma daal rek. Ma daaneel rek, ma ne 25% boobu is one thing, waaye council also ñoom daf leen luwaa sax daf leen tënk ne ngeen def tamit 60% of your proceeds on development work.
Foofu laa doon ñëw because
Waaw, léegi nag doo mun a claim sa right on one, sa responsibility bi nag ndax yaa ngi ko fulfill. So soo fulfillee loolu, then you also claim your full rights.
Waaw, because foofu laa doon ñëwee.
So waaye notwithstanding, nguur gi sax loolu soxalu ko. Ñun lu ñu soxal mooy ne council is part of us. Council suñ ndaw yi ñoo fa nekk di liggéey. The leadership of council mooy the chairperson as well as the councillors. Ñoom seen responsibility mooy ñu dogal ay resolutions yoo xam ne dañoo control doxini council and direction of the council. Basically mooy in the context of the central government, cabinet ministers and ministers, ñoom dañoo doxal policy, ñoom ñooy defar policy ak regulation. Loolu moo waral misunderstand bu métti bu am regarding when we say direction and control of council. Waaye taxut ñu war a doxal council administration and finance management, public administration mooy council staff. Council staff tamit dañ am seen responsibility, am nañ seen authority, am nañ fu ñu am, am nañ fu ñu amul. So lu ma wax mooy council nu moo doxee, luwaa moo ko tëral. Ku nekk soo emee fu nga em, tension bii ni is unnecessary.
Ok, tension boobu sax moo dem fii ñëwur doon waxee. Wax naa sax ne li ñu doon gënal Minister of Local Government and Lands nekk fi ñu gën ci yaatal, waaye wax na ko léegi ci situation bi am commencé na woon daanaka KMC diggante Sainabou Martin ak council, jóge fa Basse ba Brikama, council yi taxaw ne ñoom bëgguñ CEO bi pour mu continuer di liggéey ak ñoom, bañ demoon ba egg ci siis li nga xam ne mooy otom bi, ba loolu mu indi tension bañ téye woon detain councilors yu bari. Ci waxam boobu ci foofu daanaka tamit ñoon opportunité pour waxtaan ci ak kenn ci nit yi nguur boo ñu doon indi gindiku pour leeral.
Gindeeku pour leeral, Sainabou Martin history la léegi, mun nañ see wax lu xew at Brikama, incident boo xam ne police ak see investigate the incident itself, pol duñ ci sori. However, the circumstances, the run up to lu xewee ak lu ko waral, mun nañ see wax dafa niroog bu Sainabou Martin torop. Mooy ne council jóg nañ tuumaal ay nit, wala in the case of KMC, Sainabou Martin, da nga sàcc.
Léegi soo ne da nga sàcca, yow mun loo pass resolution ne duñ liggéey ak yow, parce que ko fa mun a génne mooy local government council, du yow yaa ko fa mun a génne. Waaye nag yow mun ngaa def sa recommendation. Te lu ñoo wax mooy ne su nekkee si démocratie la ñoo oote, ifin bala ngeen a def seen regulation boobu noonu, nit ki tamit am na presumption of innocence. Ba pare war naa am public hearing, ngeen déglu ko, mu setal deram balaa ngeen a jël seen resolution. Xanaa nekkuma di ŋaañi council, waaye lu ma bëgg a wax mooy ne nañ bàyyi organe bu nga xam ne moo war a def seen liggéey, mu def seen liggéey. Parce que nguur amut interest pour faral council wala am interest pour faral Sainabou Martin wala council staff. Non, ñoom lu leen soxal mooy ñu ne corruption la ñoo xee. Ñun tam corruption la ñoo xee, waaye nag suñ ko xeexin bi nag moo utee. Ñun indi paas dañoo wax ne diw opposition la wala diw dafa sàcc rek, ñu jàppale tëj. Loolu lañ fi xeex, loolu lañ fi génne. Soo naka lañ mun a continuer nag si noonu? Kon léegi nii defal sa recommendation, bàyyil keneen mu def liggéeyam, waaye bul jëlal di defal sa bopp.
Rek, waaw, ba mu pare nga
Mu you cannot take the law into your own hands. Loolu la ñuy object. So su nekkee ne loolu dafa nekk ne then you are pro corruption. Loolu man den nanguwuma. Nguur gi amul interest pour encourage anybody to be corrupt. Te staff council, no matter who is it, whether it's councilor wala mu nekk chairman wala mu nekk council staff, ñun ñëpp ñoo féetoo suuf loi. Kenn féetoowut kaw loi.
Politically, ndax du ñëpp li ñu wax mooy ne ok, government, président Barrow taxawoon na wane ne dafa bëgg a KMC, bëgg a Banjul, bëgg a Brikama. Bi mu ko ñàkkee ba tey, daanaka xiiro ba ŋaayo bi dafa bari, surtout ma laa ci keesi Brikama. In that context of bu lu mel ni amee, ñoom li ñuy jàpp rek mooy central government, minister of local government and land ak government, xëj na ñoom lañ bëgg a néewal doole, moo tax seetaan bi am.
Waaye maam ji bi suma naataango mu ngi fii nii.
Ñëw, waaw.
Ñëwul moom. Suñu waxee suñu diggante Yàlla rek, Adama Barrow provoke crisis bi. Adama Barrow santul Modou Jonga wala di finance director wala Sainabou Martin demal sàcca. Su nekkee sàcca bi am na, lu ñoo wax mooy ne su nekkee ne tuumaal nga nit, nañ dem through the law, public hearing moo war a am. Suñu amee public hearing, yow certify la, den nga def sa ruling recommendation, mu dem fu mu war a dem. I am saying ne case Brikama, gannaaw mu ngi under investigation, mënuma see xuus sori.
Waaye councilor yi dañ
Waaye ñun the position of central government.
Councilor yi dañ dem to an extent ne bugguñ jong mu dawal oto bi, ndax bu dawalee oto bi daf koy yàq, te oto bi kan oto council la.
Non, oto bi oto council la, waaye nekkul oto council.
Mais councilor yi moomuñ ko.
Déedéet, oto council la.
Waaye ñoom ñu ne Ñoom ñu ne lépp luy moomeelu council ci seen loxo la nekk.
Waa, déglu rek.
Ñoom ñoo koy saytu.
I agree in the extent of seen kàddu la ñoo implement. Council resolution moom la staff si council di war a implement. Waaye Modou Jonga benn ñoo wax nii, is the Brikama Area Council CEO?
CEO.
Unless he is removed.
I want to come
formally. Loolu ñoom ndax I mean, I'm saying ne loolu matter boobu noonu, loolu is a Supreme Court ruling in the case of Sainabou Martin.
Waaw, téyel ñëwul li nga
Dañu rule nañ ko deeloo, parce que résolution boobu noonu li wuta mënta tënk.
Te delloo boobu tam problème daf ci am ba ñu gis dajji ay bunta ak yooyu.
Yes, of course, mooy ne government bu ruling bi amee, fu mu jaar mu jëti jël matuwaayam pour enforce the law.
Waaw, government comme mooy ndey ji, naka la doom ji di amee sañ-sañ bañ pour jëfandikoo kaddu yu ko waajuram jox, ba waajur bi di jël doole di dajji ay bunt?
Moo ma ne law enforcement, police bee ko amee. Suñu su ku xëtt loi, fu mu jaar law enforcement bi ñëw doxal loi am. Police bi is neutral, te ñun ñëpp nangu nañ loolu. Nekkul ne instruction was passed to the Inspector General of Police pour ñu def li ñu def KMC. Dañ fa dem pour enforce a law. Similarly in Brikama, dañ fa dem pour enforce a law.
Ñoo tax ñu téye councilor.
Oh, okay.
Waaye bugg, like I said, incident la. List is misinterpreted wala ñu egga si foo xam ne xëy na is prejudicial, te bugguma àgga foofu noonu. So mun nañ koo bàyyi ak noonu foofu noonu ba yëfi gën a leer. Waaye foog naa ne, like I said, gannaaw ñu ngee oote Partnership diggante council ak central government. Foog naa ne suma naka la tuddati?
Caam.
Caam. Lu mu wax tam ànd naa si. Mooy ne nekkuñ wujja, partners lañ. Council luñ bugga, central government loolu la bugga. Liggéeyal askan bi. Su nekkee ñun ñëpp askan bi moo ñu war a ñoral, whether it we are opposition or we are ruling party, mun na war nañoo mun a liggéey because am nañ espace boo xam ne moo ñu boole.
Thank you. Aja ñëwul, ñëwal balaa chief di continuer ci information bi nga
Dama bugg a dama bugg a wax dara lu important.
Mooy la?
Xam nga, fighting corruption is not only pour nga wax ko. Political will bi dafa war a nekk. Let's be realistic and be candid. The government is not up to that. Ji nga, as per Public Finance Act, if a public servant is alleged of misappropriating funds of the consolidated revenue of this country, as per act, you should cease functioning and investigation should be mounted immediately. Yow warloo liggéey. Loolu nekkul waxi comme KMC, BCC de. Any public servant, suñ amee tuuti allegation, yow war naa nekk liggéeyu nguur gi pour mun a leeral loolu si askan bi. If moo jonga nekkul ne allegation la, as the CEO, you are the administrator. The policy makers and the people who should guide the policy are the councillors and the chairman. Suñ la santu dara, any withdrawal that you do is contradicting the law. Jonga bu mu defee loolu after the councillors mayoral election, why didn't the law take its course pour ñu dem jëli Jonga? Because Jonga warut a def loolu. Council santuñ ko, general council santuñ ko, nga dem withdraw from the funds of council $10 million.
That was 1st May, the day of the nomination of the Former the former chairman.
Councillors. Already this other chairman already Is already out of office because mu ngi dem election, ñu ngi dem nomination. Yow nga dem withdraw loolu.
Bés bu Sirifo Sonko doon dem nomination.
Waaw, is that not illegal? That in itself is illegal. Mo Jonga did something that is not in line with the constitution.
Thank you.
The Public Finance Act of the Gambia warut a may kenn suñ la alleged misappropriation of funds in this country, you should be investigated.
Thank you.
So you should not take that leverage pour suñ ne.
Waaw. Waaw.
Xam nga, xaaral ma wax la, xaaral ma dal si lii.
Waaw, daaneelal, waaw.
Di nga allegation ak loo xam ne dafa am proof dafa utee de.
Waaw.
Allegation waxi kese la. Waaye yow yaa dem banque, kan moo la génnee loo xaalis? Du kenn. Yow amuloo mandate boobu pour génne ko yow kenn. General resolution from council, that is criminal.
Thank you.
Nobody can make that civilized. Kenn mënut a cover loolu up for people acting on that.
Ñëw ok ci leeralal
moom mbooloo ko caaxaane.
Léegi ñu lu ñu tënk si lu mu wax mooy Public Finance Act. Man, I have literally, I'm a baby of Ministry of Finance. Ku ma xam foofu la ma xamee. Liggéey naa fa close to 25 years. 25 years. Nekk naa fa permanent secretary 6 years. So Public Finance Act bu moo wax nii moo doon suñ basic instrument. Public Finance Act, nit duñ ko allege, mere allegation, même te financial corruption la rek, ñu jàppala tëj. Dañ la war a investigate. Waa, déglul, dañ la war a investigate. And then allegation bu nga wax noonu, maam Jibi, even if su ma nekkee permanent secretary wala ma nekk minister of finance, mënumaa topp rek tuumaal nit ki and then apply the law.
Foog nga am evidence.
Foog nga am the evidence wala moo ko, whether it is established by an audit. Foo jaar nga teg ko si dara boog sax. Waaye mere allegation, diw dafa Modou Jonga su fi nekkoon, I'm not holding defense for him. Xëy na am na explanation. Did we ask him?
No, not def na press release contradict.
Dégguma fenn fu ñu ko accès ba mu Exactly. So nañ tey lu ma wax mooy ne presumption of innocence, allegation fine, mun ngaa allege. Soo allege, dama report to the police, lañ dem lañ investigation, wala nga commission. Council mun na moo commission special audit.
Ok, léegi Ñi ñëw ci information bi ba tey, ñëwur mu ngi ko doon wax ci government bu nga xam ne yoo di chief of staff, daanaka ñi ci ron nguur gi, ci office of the president, ñu ci bari xibaar.
That's what they want.
Docteur wax na ko léegi ne di ngeen ci jàngee lu bari, waaye tey askan ñu bari dañ koy wax ne nguur gi seen problème mooy du ñuy wax nit ñi. Even development yi ngeen def sax, am na yu nga xam ne nit ñi dégguñ ko. Sometimes xanaa nit ñi dañuy gis ni ah, ndeke lii am na ci biir réew mi, ndeke lii fii la toll. Communication.
Waaw, waaye nga jégal ma tamit su ma dinaa wax su ma tontu fo Njawar, xëy na mu foog ne am ak yéen yëfi politique du politique, waaye suma boos tontu na si. Suma boos mu ne wax ju bari ji amul njëriñ.
Jëf ju bëri
Jëf ju bëri ji moo ëpp njëriñ. Nit ñi dofuñ. Nax nag yomb na, mun ngaa nax kenn wii kenn sax benn yoon, ñaari yoon, waaye du ñetteel. Saka nag mbooloo. Liggéey bilaay Adama Barrow léegi kenn mënatu ko nëbbu. Xam nga bu ñu daan wax mooy ne munut lii, munut lii. Léegi lu ñoo wax kay mooy ne definitely liggéey na. Waaye nag jooju mooy lan?
Xaalis amut.
Non, dunda bu métti na.
Waaw, dund.
All right.
Waaw.
Dunda bu métti la. Dëgg la, waaye ndax Gambie rek la? Ndax tamit du jamono? Du su nekkee dunda bu métti na, mu nekk mu wër jamono yëpp, ndax Gambie tene wut si? Yooyu moo jar a laajte.
Ok.
Waxuma ne amut.
Gambia in the index of the least developed countries. Gambia is, xaaral ma ñëw.
Waaw, ñëw, ñëw dafay seize time. Ñëw dafay ñëw, waxtu bi jeex na.
Wala you don't understand. Man, Here in this setup here, I'm alone, mun naa wax.
1 minute, waaw.
Yéen da ngeen a wax li kii wax. Yow doo ko lifin.
Déedéet, ñii nguur gi lañ fi toogal.
Kii wax na benn wax fii mu ne, In as much as you are apolitical, in as much as you swore to this oath of secrecy and whatever, to serve the Gambian people without fear, favor or ill will, so help them God.
laa fi toogal.
You have to have that sense of loyalty To the president and the leadership.
to the president.
That is well observed. I understand. This guy is NPP. He is the guy in government. So when he says something, you are not going to say anything that is going to contradict that. You allow me to at least have an impetus pour nit yi dégg man tamit li ma wax. Dama foog ne man li ma wax mooy ne wax na ne difficulty bu ñoo wax nii yëpp si àdduna bi la nekk, waaye bu Gambia bi is worse.
Thank you.
Because soo ne 173 ranked in one of the least developed countries, 188 in the world, according to World Bank Index. Gambia is 173. When you look at the inflation, ñun suñ ne Gambia fii Adama Barrow mu ngi liggéey, dama foog ne moom ñu ngi nax suñ boppa. The debt of this country is 59 point going to 60. Interest on debt only is about 60 billion dollars. As of 2022, the debt of this country from 1965 to 2016 was about 68 billion. Went from 68, it went up to 300.
Ñëw loolu doo ko denc ba suñuy waxtaan si budget.
Up to 300. It came up to 302 billion. 202 billion within that space of time. Nga ne dëkk bi ñu ngi develop. Dëkk bi du nekk di develop because Gambia fii su nekkee ne maa ngi laa wax loo xam ne déglu ko ba. Su nekkee
Bëgg naa ñu ñëw ci waxtaane budget bi bu ñoo dalal sa ministre bi.
Instead of am bachelor's of science degree. Fii Gambia foog naa bachelor's of poverty in applied suffering nga dee am.
Thank you, jërëjëf.
Fii si dëkk bi.
Acca, Ablaye, lan mooy
Understand nga li ma
Waaye may ma def some few correction.
Waaw.
Su nekkee ne moom lu moo lu the GDP of the Gambia, the GDP of the Gambia is in the range of maybe 50 or 60 billion. So su nekkee debt stock bi is lii naka the debt stock is 300, loolu is more than ñaata percent? Waaye when he quoted the number, he said it's less than 50%. So let's be careful about statistics. You verify ko properly. The percentage of
the interest on debt is 59 point something billion. It is on everywhere in the National Assembly just now.
Yow ne ñëwul, please, time bi.
Is the Minister of Finance who accepted that.
2, 3 minutes
So if there is statistic issue or figure issue, it's from the central government.
Thank you, thank you, Ñëwul. Ok, Ablaye, daaneel 1 minute wala chief.
The Minister of Finance Is telling you have debt interest.
Ñëwul, please. Ñëwul.
Interest on debt.
Ñëwul, please, time bi bugguma ñu dagg ñi, please. Waaw, may naa la, ñaan naa la, ñëwul, please. Ok.
Am na man tey lu ma bëggoon a leeral yëpp mënu ma koo leeral.
Waaw.
Because time bi dafa xat. Waaye man lu ma ñaan suñ
Time bi tamit nag, ah, suma am nga suma gars yi dañ
Waaw, léegi da nga maa déglu rek. Lu ma ñaan suñ président mooy ñun politiciens yi ñoo wàcce si ground bi, waxtaan ak askan bi, campagne ba mu gañe, bum nangu UDP bugg a jël réew mi di ko doxalee nu leen neexee.
Ci naka?
Because man lu ma gën a naxari mooy def nañ ko benn yoon si Sainabou Martins, sosal ko fii ay sos, nekka di yuuxu fu nekka, ñu move ko to another council. Léegi jëlaat nañ Joga bi yoon. Ñun waa NPP ñu ngi wax suñ président ne bu mu génnee Jonga fu mu nekka.
Na nekk dictateur loolu.
Bu mu génnee Jonga fu mu nekka, Jonga ngay liggéey te Gambia yëpp gis nañ liggéeyam.
Jërëjëf.
Lu xew mooy UDP, waaw, déglu ma rek, Ñaawur, booy wax dama la déglu. Gis nga UDP, luñ bugg si réew mi, duñ ko am.
Jërëjëf, time.
Ñun duñ mun a nekk nguur, ñoom ñu bugg a doxal réew mi, loolu mënut a possible. So fu mu nekk nii, lu ñu wax mooy ñu ngi ñaan suñ président.
Jërëjëf.
UDP luñ bugg a, bu mu leen ko may.
Thank you. Ok.
Luñ bugg a mooy ñu génne suñ loyal people yëpp.
Chief, ma bàyyi la nga Ci li ñu doon waxtaane, because bëggoon naa ñu waxtaane lu bëree bëri.
ñoom ñu jël seen nit ñi def leen fa.
Bokk na ci yéen a ngi jógee Abuja démb démb ci Président bi wax na ko, dem na ba ECOMIG dañuy yokk seen toogaay ci biir réew mi, te du moo ko sàkku because of sub region bi ni mu mel ak yu jëm ci yu nu mel.
waaye loo leen bugga duñ ko def.
Foofu rek laa bëggee nga tënk te wane tamit the political will of delloo si constitution bu ees bi. Ñaar yooyu boo ci doon daanele, ci security adviser ñëw ci, ndax ñu bëri ngi wax ne ECOMIG nag dafa jot pour ñu dem, waaye ay la yëwén li mu wax ci bi muy ñib si mooy ne gars yi dañ fiy toogagum.
Waaw, lu ñoo wax mooy mbiri constitution bi, mbiri ECOMIG mandate extension, ECOWAS resolution la. ECOWAS nag council, definitely président lu em ni 10 président fu ñu dajee, seega waxtaan ba dogal kàddu, fooguma ne dinañ ko teg si loo xam ne lu kayang-kayang la. Dëgg gi mooy Gambia, balaa Adama Barrow di jël réew mi, gis nañ the state of our institution. Kenn lam leen lameewut ko. Institutions yëpp lañ daanaka tas, muy civilian institution, muy security institution. Leadership of those institutions gisoon nañ fi ñu toll. Loolu moo waraloon ñu oote even for reforms ak institutional rebuilding. Emul si institution, even the processes of government nu mu noo doxee in the civilian institution as well as in the military, security institutions tamit yu bëri méngoo wutoon ak jamono, dafa yàqu woon. Loolu moo waral tamit security institution. Léegi loolu nag am na ñeneen ñu ko nuñ ko dee waxee mooy ne ñu ngi tilimal xeli nit ñi ne ECOMIG force bi is about time ñu dem. Loolu du doo ko xayma si ne yàgga nañ fi, nangami at lañ fi am. Da nga koo xayma si ne ndax suñ institution si are they ready, suñ process yi luñ bugga mu mel, ndax ñun pare nañ, ndax tamit gisuñ luy xew si yeneen réew yi, ndax bugga nañ after buñ woogee for 7 years loolu yëpp dem niil benn fan, ndax can we afford it? So these are things yoo xam ne it's sensitive. Am na yu bari mun la koo wax nu nga ko bëgg a waxee. Waaye the truth mooy ne unless you have other motive, ulterior motive, suñu waxee suñu diggante Yàlla mooy ne ECOMIG nekkewuñ fi dara lu dul loo xam ne dafa dimbale doomi Gambien lañ, dalal réew mi, réew mi am sécurité, am naat. Ba pare ñun gisuñ fi loo xam ne def nañ ko fi loo xam ne dañoo wane ay dee wen.
Jërëjëf.
So loolu kon loolu ñun ñi te ba pare ñii tamit suñu ay doomi ndey lañ. Loolu rek lañ fi nekkee, ñu fi nekk ak ñoom jàmm.
Thank you, Chief.
Xasaluñ fi kenn.
Rafetlu nañ teewaay bi. Wax naa liñ bëggoon a waxtaanee bëri na. Doctor, as the security adviser, ñu bëri yàgg nañ di ko wax, daanaka ñii ñi ñu ngi wax ne ECOMIG doy na, nañ dem. Waaye yow as the security adviser, dem na ba ECOWAS as li nga xam ne mooy body, wane nañ ne dañ bëgg a extend another year pour ECOMIG ñi toog fi because of sub-region bi ni mel ci lack of naka instability, insecurity. Gis nañ Guinée Bissau fan yi li fay xew, Sénégal political tension bi ak yeneen ak yeneen. As a security adviser, bi nga déggee loolu, dal na sa xel te gëm nga ne ECOMIG daal yow amuloo ci problème, nañ continuer di fi taw?
Waaw, tontu bi si ñaari fànn la. Dinaa ko gaaw ma tënk ko rek.
Waaw, because time, waaw.
Paucity of time. Ni ko chief waxee,
My God.
Fu head of states toog jël decision is beyond my pay grade. Dama implement rek. Waaye tax dafa am liggéey boo xam ne dañ ko door Gambia. Te li ko sabab mooy amutoon benn security institution bu nekk ci Gambia fii boo xam ne you were not used as an instrument to oppress the people. Loolu mooy dëgg gi. Checkered history boo xam ne dañ war a change mindset. Waxuma la ne wecci mbuba de, waaye dañ war a fóot. Si fóot boobu lañ nekk nag. Man, I just came on board last year. Bi ma ñëwee, dafa am benn téere bu ñoo liggéeyee fi mu nekk. Mooy.
Mooy di security sector reform strategy bi. Bi ma ñëwee, dama ko review, inject ko, def ci deret bu ees. Boobu dafa war a starté 2023 up to 2027. Liggéey bu màcca bi yépp foofu la nekk. Suy policy rek ak stratégie mun naa fees néeg bi, waaye dañ ko war a implement.
Implementation.
Implementation boobu nag xaalis la. Nguuri Gambia amuñ xaalis boobu pour tey tey rek ñu ne ECOMOG dem leen rek, ñun ñu mun a jël suñ matuwaay liggéey, parce que budget bi ñoo joxe dafa computer agriculture, health, Waaw, fi mu nekk dafa am ci xalaati président, dañ am alternative source of funding yoo xam ne mécanisme yu ees lañ dugal fu ñoo mun a amee xaalis ba logistics yi ñu soxla pour police yi Pour security sector bi mun a liggéey.
youth sports. Ñëwul time, please, waaw. Jërëjëf.
Ci loolu lañ nekk nii.
Ok.
Fekk loolu nag màccut, gis naa fi njëriñi.
Xam naa security adviser dinañ la invite ñu waxtaane security, specially programme bu nga xam ne security kese la ñuy waxtaanee. Bugguma romb time bi, 55 lañ ma waxoon, waxtu bi jàmm nañ. Ñi sant leen, gërëm leen, jox leen dig daje beneen ay bés lay doon ci jot.